Ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ayca, cant ak ngërëm dafay daal di ñeel suñu ay téléspectateur, topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina nag ànd bi ngeen ànd ak ñun si suñu plateforme yanj bi nga xamante ne moom mooy Sunugal 24. Salaamaaleykum chers téléspectateurs de Sunugal 24, nuy waat nañ leen bu baax a baax a baax a baax, ànd gi ngeen ànd ak ñun si suñu plateforme bu yanj bi, moo xam Facebook la, Instagram, YouTube. Waaye nag tubaarkàlla, ñëwate nañ ci émission bi nga xamante ne nag moom lañ dëppee Sama Talent, émission bi nga xamante ne tubaarkàlla masàllaa, saa su ne nee nañ la moo tëj jasaline bi ak diaspora bi. Saa su ne, comme d'habitude ni ñu koy baaxal waxee rek, képp koo xamante ne am nga talent ci li ngay def, dinañ leen daal di dalal, fas yéene waxtaan ak yow si say jaar-jaar. Yaa xam nag loo mënta doon, bongoman, peintre kat, tubaarkàlla, fecc kat, ah loo mënta xew, dañ lay daal di invité, daal lay dalal. Ay émission bi nag du ma ci wér benn yoon, ndax ki may àndal moo tax, muy doomu Parcelles ji di Zal. Zal, maa ngi lay siyaar.
Aïcha, mi ngi noonu. Bonjour chers amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu tey, amaan mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen si biir plateau bu yanj bii di Sama Talent. Di leen béggewaat bu baax a baax. Tey nag amaan mbégte ak contentement bu mag partagé ak sama waay, sama lépp, plateau bi moom.
Saa su nekk rek, comme d'habitude, nee nañ la Sunugal 24 la, c'est le meilleur. Waaye tey nag, ah, meilleur l'émission, waaye nag meilleur artiste tey moom la ñu dalal ci jamono ji, ki nga xamante ne jamono ji daa toj. Ah, gars yi bari xàmmee nañu ko ci plateforme yi bu baax a baax a baax, mu doon koo xamante ne tubaarkàlla jëruñu leen koy présenté. Waaye nag dañu koy bàyyi mu nuyoog téléspectateur de Sunugal 24 yi. Ñamaxit, maa ngi lay bégg.
Fariyooley ñaalo gay na ko daan jël ala jee. Waaw, ndeysaan Momo, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu képp koo xam ne ni safoo nga ma di ma tiitaroo. Man nag ñëwaat fii damay neex.
Dëgg la.
Yàgg ngeen ko bëgg, mais man nii laa ko bëggee woon.
Ndeysaan.
Waaw, yàgg ngeen maa bëgg invité.
Ndeysaan.
Mais mënu maa ñëwaat ci plateau bi ci loxo yi neen.
Dëgg la.
Waaw, ndax lépp jàng daanaka fii la tàmbalee. Lépp fii la dooree. Kon su may ñëwaat ci plateau bi, mënu maa ñëwaat ci waxi kese di ñëw naan non maa fi def lii. Amul sens.
Dëgg la.
Kon dama li tax ngeen ma doon invité. Peut-être may xaar am lu may xaarandi. Lii laa doon xaar.
Dëgg la.
Waaw, kon ba mu jotee, fii laa ko njëkk indi. Fii laa démb la, bërki démb la woon. Tey laa ko indi fii.
Ndeysaan.
Kon lu jot yomb.
Ndeysaan.
Di sant nag sénégalais bu baax a baax a baax ci, ndax bu doon ñoom, làmbaay ñaaw. Fu fi kenn mënul. Yàlla kuñ dimbali am. Te dëgg fa Yàlla, sénégalais jàpp nañ ci liggéey bu baax, rawatina yéen ñi nga xam ni yéen jamono ju ku tàq. Maanaam peut-être Yàlla si yéen seen loxo la ko jaarale.
Ndeysaan.
Ñuy sant, ñu leen di sant bu baax a baax, ndax yéen ci def liggéey bu am solo. Da ngeen fekk fu dara newul ngeen def fa dara.
Dëgg la.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax, mu ngi noonu daal tey daal fu man sama xol fa sedd, walaay walaay.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Saa su nekk rek, ah, kooku la ñuy dippee meilleur humoriste, tubaarkàlla, meilleur l'artiste comédien. Mu doon koo xamante ne tubaarkàlla bi mu ñëwee yàggul, waaye marqué na empreinte am ci wàllum humour, ah, marqué na empreinte am ci li nga xamante ne moom mooy wàllu comédie, ba sénégalais ku ko gis daal di koy ràññee, ñu gën ko xam si El Hadji Ñambaxit. Tey man loolu laa koy dippee, El Hadji Ñambaxit. Ah, mu doon koo xamante ne tubaarkàlla ku sénégalais yi bëgg la foofu. Mi ngi noonu.
Aïcha, mi ngi noonu, amaan mbégte ak contentement bu mag ànd ak moom suñu biir plateau. Nee naa leen kenn bëmaxu ko, kenn xëccu ko. Mën-mënam moo ko indi fii mu toog. Gëm-gëmam ak am fulla ci li muy def moo ko indi fii mu toog. Nee naa la loo xaarul doo ko fa fekk. Amaan mbégte bu baax boo ko defee boobu ñu daal di tàbbi ci waxtaan.
Saa su daal di waxee rek, ku nekk xam ne ne émission bi nag dafay doon émission boo xamante ni ku nekk xam ne ne sama talent la. Te amaan ne sa talent moo la fi indi tey. Ndax amoon na ay jamono defoon nañu plateau, mais yàgg la. Mais comme ni nga ko daal di waxee, dafay baax bu léegi-léegi booy propose sénégalais yi nga indi leen dara tegal leen ci table yi. Mais lii dafay firndeel que ni moom mi ngi liggéey. Dafay firndeel que sénégalais chaque jour mi ngi ci semaine bi nga xamante ne yoon bu baax la, te mi ngi proposé gars yi chaque jour que ni man maa fi nekk. Mais Ñamaxit, ginnaaw bi nga xamante ne gars yi jox nañ ne trophée, xam nañ ne mbégte contentement kese la. Mais lan mooy secret bi? Lan mooy secret liggéey bi?
Waaw, liggéey rek, am ay kilifa. Am ay kilifa yoo xam ni boobu tey ñoo ngi may teg ci yoon. Fu ma dama nelaw.
Dëgg la.
Moo tax nga may gis guddi gi yëpp du ma nelaw. Dama am ñoo xam ne dañ may teg ci yoon boo xam ni maanaam teg ma pression nag. Lipson mi nga xam ne moom laa àndal fu ma jëm. Daanaka mu gérer sama lépp. Bu pare nekk artiste bu mag. Di nekk ci produit ci série yu mag a mag. Kon moom mu bàyyi ay itam nekk sama ginnaaw. Boo comprendre lu sax da nga naan noonu ñii kii la la toppee kii.
Dëgg la.
Du xaalis, du lenn. Te.
Te lépp lu ci war moom yëkkati xaalisam di ci def. Kon am kilifa ak teg la pression ba projet yi di la dugal, di fexe ngay dugg ci projet yu mag yi, programme yu mag yi. Dem di te man fu dëgg fa Yàlla maa ngi sant Yàlla daal, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant bu baax. C'est que am du lépp la ñuy wax. Waaw, ndax moom peut-être mënu ma wax ci moom. Kon dañ naan peut-être ay dóor la wala, mais xam moo xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Dëgg la.
Yow, c'est ça, waaw.
Vraiment.
Ayca, mi ngi noonu. Nga dem ñu ne la macha Allah meilleur humoriste. Tey jii doon na loo xam ni sa mën-mën moo la fa moo la ko jox. Wante aussi ak nit ñi nga xam ne ñi ngi lay suivre. Saa su ne foo taxaw ne sama fan si. Parce que doon na ko reconnaissant. Fu mu mënti taxaw avant tout fan sa mi leer. Mais tey jii nii bañ la joxee loolu, bañ la joxee li nga xam ne mooy trophée bi. Est-ce que tey jii nii maanaam def nga vidéo remercier sa fans yi nga xam ne jàpp nañ?
Moo pour te dire, fii laa njëkk a ñëw foofu.
Macha Allah.
Dëgg la.
Ndax fii laa xam ni fii laa leen mën a wooyee. Sant leen.
Dëgg la.
Moo kii fu yaa ngi moom. Sénégalais dañoo mën a sot.
Dëgg la.
Fu sénégalais dañoo mën a sot. Yenn saa yi doo mun dara, doo xam dara. Dañ ci appuyer.
Dëgg la.
Di ci jàpp. Mu leer na yow ñii li ngay def ni ñoom la. Waaw, te boo xaw naagu naagu tuuti rek ñoom ñu bala fa.
Dëgg la.
Ma leen di sant bu baax a baax. Man moo man li may café naan sénégalais yi, sama fans yi. Dëgg ci man ndax aw ma seen fay.
Dëgg la.
Ndax kenn ku jël 100 francs jënd ko connexion. Di la bàyyi xel.
Dëgg la.
Kooku amoo fayam, xamoo 100 francs yi fa la ko jëlee, xamoo nu mu def am ko. Aw ma seen fay de. Mun àdduna du neex moo fay leen.
Sa fans yi.
Àdduna du neex moo fay leen.
Te pourtant fans yi ay turu foo la nii rek.
Waaw.
Sama fans yi, sama fans yi fi toll nii.
Waaw, ba mu far nekk dëgg. Waaw,
muy door gars yi ñoo indi seen tableau.
Waaw, c'est ça, c'est ça. Aw ma seen fay.
Le centre du peuple.
Waaw, te fi ne nii Dixi d'Or yaa ngi ñëw.
Dégg nga.
Dixi d'Or. Buñ nee la indi naa Dixi d'Or Sénégal gii.
Mais Wally indi ko fi disque d'or.
Ah, wax dëgg fa Yàlla moom la.
Waaw.
Man sama carrière laa nekk di suivre. Dëgg fa Yàlla. Man carrière jàmbur du ma ci sax tudd. Mais man sama carrière. Du ñëwaat naa fi. Ñëw naa fi.
Ñëwaat.
Ay loxo yi neen.
Dëgg la.
Ñëw fii.
Indi trophée.
Indi trophée. Dinaa fi ñëwaat incha Allah ci kàttanu Yàlla, buñ fi Yàlla bàyyee. Di nga ne waxoon na ma ko. Te noté leen ko.
Dëgg la.
Xaw ma ba xam émission loolu da leen di fekk ngeen nekk États-Unis, ma fekk leen ba États-Unis.
Présenté leen.
Xaw ma da leen di fekk yeneen ak yeneen. Mais incha Allah rabbi dinañ toogaan woon leen indi naa fi, indiwaat naa fi li.
Mais ñama xëy man li ma si jaaxal mooy yow man te moom day appuyer ci lim ne. Mais man lan ngay proposer Sénégal ak lan nga mën a way loo xamante ne tey jii di nga leen waxal ne lii damay indi fi disque d'or, man loolu moo yëpp.
Mais ñoom li may def ñoom moom lañ bëgg. Sénégalais ñoom ku leen torox lañ bëgg ak ku leen way lu naqari.
Dëgg la de, walaay ndeysaan, waaw, ndax yaa ngi ne dof dof loo nga am fi torox.
Yow lañu loolu lañ bëgg de.
Waaw.
Ku leen way lu tàng seen xol. Kuy tàngal seen xol di leen way luy tàng seen xol lañ bëgg.
Dëgg la.
Ah voilà.
Walaay.
Fu man awma seen fayda ñii.
Ndeysaan.
Fu dina ba mu fi ñëwee bu njëkk. Génn leen artiste yi, waxoon naa leen ni di ngeen ma dégg fu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Waxoon naa leen ko fi.
Dëgg la.
Te moo tax ba ngeen may woo neewoon naa leen dama ne man fii mu ma faa dem ak loxo neen.
Dëgg la.
Foog ma am lu ma teg seen loxo.
Dëgg la, ndax da nga ko
Même bu doon attestation kese sax dinaa ko fi indi teg ko ci table bi.
Dëgg la.
Mu métti woon lool, ma nekk fii lool. Nii may wax ni dama bàyyi liggéey yu bari bari ngir ñëw mais parce que dama doon sénégalais, mënu maa dem fenn tant te nu ma kii.
Dëgg la.
Gis ngeen maa gis yenn interview wala yenn kii. Parce que man foofu bëgguma di wax waxi kese.
Dëgg la.
Waaw, wax kese yóbbul kenn fenn. Ah, c'est ça, waaw, c'est ça, c'est ça.
Vraiment mu doon loo xamante ne lu am solo la, ñu koy jaajëfal bu baax. Ah, ku nekk xam ne ni Ñamaxit lañ fi dalaloon. Ah, tey nag li tax ñu dalal ko loolu tax ñu gën ko dalal, dafay bokk ci ñi nga xamante ne nag moom la ñu gën a ràññee ci comédien sénégalais yi. Ah, tubaarkàlla, mu doon koo xamante ni saa su ne meilleur humoriste, meilleur comédien, mu doon koo xamante ni saa su ne comme ni ko fu waxee rek, doon na koo xamante ni bi mu ñëwee yàggul, waaye bay na waaram ci li nga xamante ne moom mooy art bi. Affaire yi nag noonu la, boo ci nekkee da ngay xool foo xamante ni moo gën a gaaw nga daal di fay jaar. Mais ku nekk xam ne ne léegi yoon bi nga jël, semaine bi nga jël, dafa bari woon ñu ko jëloon, ku ci mel ni Pawlish ak Ouzin, di def ay genre comédie musicale, di way nit ñi di ree. Mais dafa mel ni léegi loolu da nga ko nangu si ñoom ba gars yi kuy wax rek dañ naan léegi Ñamaxit mooy suñu artiste. Loolu lan la?
Waaw, ñoom may nuyu, ma leen nuyu de passage. Peut-être ñoom ñoo ngi seen i mbir.
Mais amuñ lii de.
Waaw, mais amuñu ko, amuñu ko peut-être.
Amuñu, ñoom kay yoruñu dara.
Waaw, mais.
Pawlish amu ko, Ouzin Keita amu ko.
Waaw, mais man bokk man.
Premier humoriste bi nga xam ne mu ngi def comédie musicale.
Waaw, mais parce que peut-être Yàlla ci man la ko jaarale. Waaw, du seen ñàkk mën-mën, du seen ñàkk am talent. Peut-être suñu borom mooy dogal.
Dëgg la.
Diw mooy am lii année bii, diw mooy am lii. Année bii diw mooy am lee, année bii diw mooy am lële. Moom donte amu ko, mais suñu borom moo ngi koy teral. Ñu koy nangu loolu. Waaw, peut-être suñu borom moo ñu ko jagleel rek, dañ koy sant. Waaw, du suñu mën-mën nag.
Mën-mën ci la de.
Waaw.
Ne ci art bi 10 ans. Woowuñ ko sax ba muy Nominé.
Ba muy recevoir.
Ah waay, ah man de yii.
Talent ci la. Mën-mën ci la parce que li koy prouvé. Ma wax ko rek 2 minutes. Parce que du ma ko mu ngi nii.
Ay man fu ay man fii fu mi.
Yàlla xam na ko. Mu ki naan laay. Gars yi foofu moom boobu dama doon déglu nii rek. Fekk gars yi maa ngi dégg ñuy wax bañ naan temps yi de ñoom si ngoom. Gars yi ñu ngi yëngal Abba Show boobu dugg fa. Yàlla xam na li may wax. Mais dama ko bàyyi xel, ñu naan ko looy xaar, mu ne yàqamti ma dara sama carrière. Te lu jot yomb.
Dëgg la.
Loolu la wax. Fekk gars yi boobu ñu ngi jéem a déstabiliser. Naan ko gars yi ñi ngi dem ak ñoom si moom fay gars yi tëll nañu yooyu noonu. Mais loolu laa dégg carrément mu wax ci gémmiñ ne yàqamti ma sama carrière te lu jot yomb. Te fi mu toll nii gis nga ko, macha Allah, ñi nga xam ne jiitu nañ ko ci aar bi. Ñëw na am loo xam ne ñooñu amuñ ko.
Dëgg la.
Kon déjà mën-mën ci la, gëm-gëm ci la.
Dëgg la.
Affaire yi du sens nii rek dañu nominé la nii rek.
Sens mérite la, du sens mérite la.
Man nag fu man damaa yàgg am gëm-gëm googu. Man li son bi ma nekkal nii, daf ma daan wax na ma bul dem ci kenn nan ko dimbali ma ci lii.
Dëgg la. Dëgg la.
Liggéeyal ba ñoom ñu gis ko. Bu dee li ngay liggéey dëgg la, bu dee wala bu dee li ngay def lu wóor la wala lu neex la, ñoom dañ la woo.
Dëgg la.
Ndeysaan, dëgg la.
Ma nekk ci peut-être ba Yàlla dogal li ma dogal nii. Waaye tamit fii jàmbaar amul kuñ dimbali am. Dama nekk ci yoon bi ba ñu fekk ma ci yoon bi, këf ma ci yoon bi, yóbbu ma.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Abdoulaye Mbacke dane boo bëgg ñu yóbbaale la, da ngay nekk ci yoon bi. Peut-être am naa nu nekk naa ci yoon bi, peut-être même mën ngaa nekk ci yoon sax te doo am nooy comporté woo ba duñu la mën a yóbbaale.
Dëgg la.
Peut-être ñoom li mu leen woon moo leen doy rek, moo tax ñu jukki ma. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah, vraiment am na solo lool, tubaarkàlla. Ñu gën ko xam ci Ñamaxit, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais dafa am si loo xamante ne faa mu ko daal di sànni. Waaye nag gars yi bari dañuy wax que ni Ñamaxit Aba bokk na ñi nga xamante ne ñoo ko teg loxo. Loolu la loolu lu gars yi looy dëggal la wala lan la?
Kooku man mënu maa wax ci moom. Waaw, moom mënu maa wax ci moom Aba. Dégg naa ci moom lu ne nag, lu ne.
Dëgg la.
Man du ma gëm waxi nit diw. Man nit mën na tax ma jàpp diw nit, mais nit mën na tax ma bàyyi nit. Man fu yow lu boo doon gis ay nit di daw ñu ci man nan ma fu nii la mel. Man xooluma loolu li fu mel. Man li ma fu woon la jàpp.
Dëgg la.
Aba doon nañu ko xam ni dafa participer sama carrière lool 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 lool. Te mu bëgg ma ba pare wan ko Sénégalais yëpp ko damaa bëgg. Aba bu ñu nekkee maa ngi moom. Bu ñu nekkee maa wala bu ñu nekkee répétition Abba Show, bu ma defee, bu ñu defee dara, bu ma ñëwee ci man ko Fall li baax na, dana baaxul. Ngir yokku ma ñoom. Ndax moom xam na ne bu ne woon baax na rek mun naa naagu ne ah kon fi mu ni sayee.
Dëgg la.
Dana ma baaxul li nga def ni baaxul, demal liggéey.
Macha Allah.
À chaque fois day def le tout di ci jàpp ci liggéey bi, di la encourager, di yëkkati ay kopparam di la jox, di la boole ay man daanaka am na doomu ministre yu bëri yoo xam ne moom wala moom.
Dëgg la.
Ay doomu ministre, ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, man Aba mooy yëkkati. Te boo demee ci moom, bu demee ci ñoom, buñ ne ko Ñamaxit lañ bëgg, du ma woo passe ma seen téléphone, da lay jox sama numéro. Wala peut-être nga am loo koy jox pour mu jox ma. Daanaka déedéet, am numéro nga woo ko mu ñëw fi.
Dëgg la.
Pour leneen loo ko joxaat nga xam ne moom ngay woo.
Bu baax.
Boo leen àndee fenn, ñëkk bu ñëkkatoon 5 millions may la. Boo yëkkatoon na ko am danaa la baax na, yow lañ ko may.
Ndeysaan.
Man nag li ñeneen di wax ñooñu, man gisuma ko. Man li ma nit defal laa gis.
Dëgg la.
Mënuma seere ci nit lu ma gisul, lu ma xamul.
Mënuma wax ci ni lu ma xamul. Billaahi wallaahi tallaahi, ku dee sa bàmmeel.
Dëgg la.
Waxuma ngir bëgg lu ko neex. Te it waxuma peut-être ngir bëgg lu neex sénégalais wala peut-être di dóor sénégalais. Fii kenn mënu fee dóor kenn.
Dëgg la.
Kenn mënu fee nax kenn. Fu Abaa ngi def liggéey bu am solo ci réew mi.
Dëkk bi mën naa ko confirmer.
Humour Sénégal bu demee ba toll fii mu toll nii, billaahi wallaahi tallaahi, am na ci part de responsabilité moom ak Balla Diop.
Dëgg la, Balla.
Moom ak Balla Diop am nañ ci part de responsabilité, ndax moo ñooñu jëlee ci mbiru amateur yóbbu ci affaire professionnelle.
Dëgg la.
Ndax bu njëkk gis nga ni affaire demee, mais ñu dem ba yóbbu ko ci affaire professionnelle. Tey jii bu ñu demee ba ñuy fay spectacle ay 500 000.
Grâce.
Kon ñoom def nañ ci liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Bu njëkk bu ñu la fayaan 20 000 da ngay daw ba rëkk.
Wallaay, lu leer.
Mais léegi gis ko ku ñu fay 100 000 sax nga xeeb ko, ndax peut-être xam nga li nga yor yow.
Dëgg la.
Munu man du ma ko sant, dama koy ñaanal Yàlla.
Aba.
Waaw.
Moo tax ñu ko jaajëfal.
Waaw, dama koy ñaanal Yàlla. Ba lim bëgg rek moom it ci liggéeyam. Te ku bëgg réewam la.
Dafa bëgg réewam.
Ku bëgg réewam la. En tout cas daal mu ngi noonu, mënu wax ci moom.
Waaw. Loolu am na solo trop. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Abba No Stress. Doon na ki nga xam ne tey jii nii même ba ci li nga xam ne mooy qualification coupe du monde bi. Doon na ko expliquer gars yi bañ ko ay kilifa dañ ko woo pour fay ko pour mu ñëw animé. Mu ne man maa war a yëkkati sama xaalis def fa, mais pas ñu may fay.
Dëgg la.
Encaissé wul xaalis bi. Ñëw te ba mu ñëwee indi dafa ambiance bu mat sëkk. Di ko jaajëfal bu baax a baax Abba No Stress. Tey jii nii nga dugg ci Abba Show. Changé rythme bi. Ñëw indi comédie bi nga xam ne tey jii nii gars yi dañ koy namm. Boo seetloo sax suñu YouTube bokk na ci vidéo bi nga xam ne moom moo fa ëpp les vues. Ak façon bi ngay woyee. Bëgg naa tamit gars yi fan si lay seetaan. Nga jéggi saa may leen der. Ñu xam carrément.
Kan mooy El Hadji Ñamaxe.
El Hadji Ñamaxe dëgg dëgg gars yi.
Man far Far yooyu rek moo may daj man.
lañ yaa xam ci.
Lay gëfu.
Ndeysaan.
Sénégalais bu doon woy neex ñu leen bàyyi ci réew mi.
Dëgg.
Dëgg la. Leer.
Ba maal ko fi dàq de, moom mooy Balak Panter.
Ndeysaan.
Waaw.
Booy booy.
Bu leen way wu neex. Ismaël Lo ko fi dàq.
Dëgg la.
Moom mi way taaje bon muur àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, bu doon way wu neex. Youssou Ndour mi nga xam ni àdduna fu ne teg na fa tànkam.
Dëgg la.
Sénégalais yi dañoo stressé wu.
Dëgg la.
Sénégalais yi problème dañoo bëri seen bopp. Sénégalais yi mënuñoo boole banque ak xol bu naqari.
Dëgg la. Lu leer.
Loolu mënul ne. Sénégalais yi dañuy xool lu ñu bëgg. Nga nekk ci. Man li sénégalais bëgg rek laa nekk.
Dëgg la.
Damay xam ne li lañ bëgg ma nekk ci. Am na leen lu ma nekkoon. Ma dem ba ñoom loolu neexatu leen.
Nga nekk
Nga indiwaat leneen. Nga dem ba loolu commencé leen kii, nga indiwaat leneen. Lii dafay jógee, leneen ñëwaat rek.
Dëgg la.
Waaw, c'est ça. Sénégalais ñoo la yokk fit. Ñoom ñoo fii yéen seen émission bi bu neexuloon Sénégalais dañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Yéen lu neex Sénégalais rek ngeen bëgg.
Dëgg la.
Bu leen neexul woon, tas ngeen émission bi bu yàgg.
Wallaay.
Yàq ngeen émission bu yàgg. Xool ngeen leneen, ngeen lu beneen leneen loon def.
Dëgg la.
Wala ngeen dem defi émission diine ak jamono. Ah waaw.
Wallaay.
Mais ñoo leen bàyyi.
Wallaay. Lu leer ga. Lu leer ga.
Yéen tey ji da ngeen xool li bu Sénégalais bëgg ngeen ne ci. Te émission bi bokk na ci li àdduna gën a suivre.
Ndeysaan. Dëgg la.
Émission bi. Fu man du ma dem foo xam ni dama fa du ma fa sant sama bopp.
Dëgg la.
Man li tax heure boole ma wooyee, parce que peut-être yàgg ngeen maa woo mooy am lu parce que daa am lu ma doon xaar.
Dëgg la, muy trophée bi.
Fu man ba may ñëw fii ne dama ne woon du ma ñëwaat fii mukk te indiwuma amul lu ma teg si seen loxo.
Dëgg la.
Archive yaa ngi fi, boo leen xoolee ne woon naa la du ma fi ñëw mukk.
Dëgg la.
Te awma lu mu indi.
Dëgg la.
Te bëgguma woon ku ma vaar.
Waaw.
Dëgg la.
Bëgguma ñu ne ah dara boobu Waaw, da doon wax ngir neexal nii Sénégalais rek.
Da doon wax rek, wax jee neex rek.
Parce que am naa fu ma réew mi teg, am naa fu ma kilifa yi teg.
Dëgg la.
Yéen am na fa leen réew mi teg. Émission bi àdduna dañ koy xaar.
Dëgg la.
Émission bi àdduna dañ koy xaar ndax xam nañ li nekk ci émission bi.
Dëgg la.
Yéen doo leen invité nit di ko buux ba ci miirus bi. Da ngeen respecté seen invité. Da ngeen koy jox cër, da ngeen koy jox wàccuwaay. Man moo tax man émission bi dama koy yàqamti.
Dëgg la.
Mais tamit mënu moon ñëw ci waxi kese.
Dëgg la. Dëgg la.
Man su ma fi ñaaree lan lay wax?
Dëgg la, lu leer.
Waaw, lan lay wax kon, lan lay wax?
Walaay ndeysaan, walaay.
Naa la non, moom maa fi def lii ma Ana preuve bi?
Dëgg la. Dëgg la.
Moom maa fi def lii, maa fi wax lii.
Dëgg la.
Ñoo ne kii kese kese kese. Tubaab xamul loolu.
Dëgg la.
Man dama leen di sant yéen, dama leen di sant ndax da ngeen di participer sama carrière.
Dëgg la.
Sama carrière bu tolloo fii da ngeen ci am wàll gu mat sëkk.
Dëgg la.
Waaw, c'est ça.
Vraiment mu am solo, muy doon loo xamante ni ça veut dire que message la boo xamante ni daf ko jàllale rek ñi nga xamante ni moom mooy jeune talent yi, talent caché yi. Chaque jour daf ñuy bëgg a rey, mu moo invité ñu, invité ñu, mais li mu def mooy yoon xalaatal liggéey rek. Boo liggéey da ngay ñëw si plateau bi, parce que imagine toi ba ñuy ànd ak moom jamonoy banlieue ba jamonoy bon lieu, parce que amaana bi muy njëkk jëm plateau bi dañ doon yor mouchoir di ñàkku, di fomp, taxaw ci foo xamante ni kenn xamul.
Loolu lu doy waar la woon.
Waaw.
Moom jamono yooyu.
Ndeysaan.
Maanaam fu jamono nit xam nga fi jamono ji sama ex yëpp a ngi bëgg a ñëwaat.
Gëri wa.
Ah waaw.
Waaw, lu leer la wax.
Kon xam nga ne yow fi nii fu loolu, yow fi nii sa ex yëpp a ngi ñëwaat daawaat, ndax xam nga ne fii nii ñëpp la seen xol tàng.
Walaay day dara walaay.
Mais ndax mu doon jamono ju métti.
Dëgg la.
Mu doon jamono joo xam ne da ngeen doon liggéey te siinti wu leen ci ñaar dërëm.
Dëgg la.
Ndax amour ngeen doon liggéeyee. Fu man am na spectacle yu bëri yoo xam ne dem naa ci liggéey kii ci maanaam fay sama xaalis. Dem ngir uniquement ngir bëgg def, ngir bëgg nit ñi xam ne ma mais daan ma dem ci kenn naan ko dimbali ma ngir ma feeñ.
Dëgg la, dëgg la.
Peut-être dañ maa yaree xeetu yar goo xam ni lu doy waar la. Man peut-être xaw ma rëy la, xaw ma lan la. Mais man mënu ma dem ci nit naan ko jàppale ma.
Dëgg la.
Jàppale ma. Peut-être dama ciy nekk.
Moom ñëw.
Gis ko nga bëgg ko mu intéressé la, nga ma kaa ñu liggéey. Te am na lu ma fàtte, une chose. Abba ba ma njëkk a gis buñ TFM pour ñu liggéey, daf ma waxoon wax ju am solo. Bañ ñu woo ñu toog ji war a liggéey. Dana ma man kat ku may liggéeyal, dinaa fexe def la tout ba heure bu ma la wooyee, say waajur bu dee ñu ngi toog dañ naa la dawal wuy jugo.
Dëgg la.
Ndax moom ni mu lay téye. Te def ko ay wax kese.
Dëgg la.
Billaahi wallahi taalaahi, Lipson mii du ma bàyyi fenn. Abba dafa participer sama carrière.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni feebaroon naa fi ba naroon fee gaañu gaañu.
Ndeysaan.
Peut-être loolu su ma ko waxee nit ñi dañ naan noonu, loolu mënul ne. Feebar naa feebar métti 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 métti. Te Sénégalais yi kenn yëg ko. Suñu waa kër ñi ko yëg bëriwul. Équipe Abba Show bi taxaw ci, Ndiaga Ndour génne ci ay millions. Urgence cardio bi la ñu entraîné foofu, nga xam ni hôpital boobu balaa nga fay dugg rek. Foog li ma jibisee wax naan hôpital bi boo fi duggee, boo nuyee gardien yi sax di nga fay lu bari.
Dëgg la.
Ñu yëkkati ay millions def ci.
Ndeysaan.
Kon awma seen fay de. Abba bu doon liggéeyloo 24 heures sur 24, bu ma fa fayal ñaar dërëm, damay ànd ak moom liggéey. Parce que am na loo xam ni peut-être ba mu jotee da ko def.
Dëgg la.
Mu ngi noonu.
Macha Allah, vraiment dafay doon koo xamante ni saa su nekk rek Aba ah Camara la sant nag, tubaarkàlla, sama doom baay la, te ku sant Camara mënul ñàkk ñaan. Dégg naa bopp bi ni muy ñàkkee karaw noonu la ñàkkee, noonu la xol bi ndeysaan ñàkkee iñaan.
Xol bi dara new ci.
Xol bi dara néew si ndeysaan. Moom koy boo xoolee bopp bi ni mu ñàkkee karaw nga xam ne xol bi dara néew si.
Xol dara
Vraiment ku baax la, macha Allah. Vraiment dañuy dem nag li nga xamante ne moom mooy mois de divertissement, ànd ceeg Fou Guéry, ah ñu dem te ñëwaat mois de divertissement. Ay ci fu dama lay bàyyi nga ànd ak ki nga xamante ne nag moom mooy sa invité bi di Alhaji Ñamaxit, ah meilleur comédien du monde, ah saa su ne nga daal di wax ak moom.
Ayca Ñamaxit mi ngi noonu, question réponse la. Tey jii Ñamaxit, ba ma ko laajoon diggante yére olof ak yére tubaab, ban nga ci gën a taamu, boo wax?
Yére tubaab nag laa ëpp lu may sol. Laa ëpp lu may sol. Mais bëgg naa yére olof lool. Waaw.
Xol ak xel.
Xel mooy non xol ay yëg, non xel ak xol. Xel lu mu xalaatul lu ko mën a jox xol.
Dëgg la.
Waaw, kon xelay xalaat. Yëgal ko xol. Waaw.
Sa xarit ak sa mbokk boo ci taamu?
Xarit dina gën doomu baay doomu yaay li ñu lo kii wax. Man sama xarit li ma mënal. Sama xarit li ma mënal. Peut-être sama mbokk mënulu ma ko. Te it mbokk tamit li mu la mënal. Peut-être am na foo xam ni xarit du fa mën a yegg.
Dëgg la.
Waaw.
Sa plat préféré lan la, Ñamaxit?
Man daal sama plat préféré.
Cuutiir.
Ah, xanaa ma wax la Alboury waxoon rek, bool.
Baalu.
Man amul mooy bañ.
Dëgg la.
Lay man loo ma tegal ma lekk. Ripaas ak lépp ba ma tegal ma lekk.
Doon na ki nga xam ne tey jii doon la laaj ba xam tu es en couple, parce que ñëpp xam nañ sa relation ak ki nga xam ne mooy Soxna Rambo.
Waaw.
Di leen laaj mariage bi kañ lay doon yàgg Rambo.
Waaw, ah, ñu ngi ci de, xanaa réew mi ñaan nañu rek. Réew mi ñaan nañu rek ñu ba niñ ko tàmbalee. Ba amul benn coow. Ba kenn dégguñu ci.
Jow nga moo boobu kooku rek la.
Ah, gars moo di moo xanaa sañu def loolu nag ah.
Gars yi gars yi dañuy kii de, gars yi dañuy jaar suuf de.
Rambo lay seetaan soo
Ah, loolu de sañ leen ma ko def ndax ak ni ma mel ak yéen.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ak ni ma mel ak yéen ngeen, ah, xanaa sañu leen ma def loolu kay.
Mais nag saa yi ñëpp dégg naa da ngaa bëri soxna yow, da ngaa bëri gel, dégg naa yow, dégg naa koo génneel 2 fan ba ko.
Génne leen ma ko.
Ah.
Génne leen ma vidéo yi ak photo bi.
Ah, ma ne dégg naa ñama xel ku mu génneel 2 fan.
Waa léegi génne leen ma loolu.
Ah wala après kii rek boole ko ci kii rek.
Ah, génne leen ma loolu laax. Génne yi ma am ñu dafa bëri. Génne leen ma ko. Mu ma xool.
Mais tey jii bu la laajoon ban histoire moo la gën a marqué sa life, bu gën a boo xam ne moo gën a dund ko lu métti. Muy aar bi ak en dehors aar bi, ban histoire nga ñuy expliqué?
Li ma gën a metti. Man est-ce que am naa lu ma metti? Man dama bàyyi xel na, dama bàyyi xel ni lii métti na ma de.
Dëgg la.
Wallahi dama bàyyi xel ni lii métti na ma. Billahi wala taala man nag, ah, xaw ma nag, bàyyi ma ci xel de.
Mais ban mois nga dund kon boo xam ne moo la gën a neex sa àdduna?
Mois bu ma gën a dund.
Lu neex.
Lu neex. Ci sama àdduna wala sama sama kii.
Waaw. Sa enfance, sa àdduna, loo xamante ni waaw.
Bu dee sama àdduna. Jour bi ma njëkkee ànd ak sama yaay ci avion dem voyage.
Ndeysaan.
Waaw. Boobu loolu dafa ma marqué lool. Waaw, ànd ak sama yaay ci avion dem voyage, dagg dem voyage. Loolu bokk na ci li ma gën a marqué sama àdduna.
Macha Allah.
Waaw, sama carrière nag, reconnaître gi àdduna reconnaître seen Yàlla que nii reconnaître sama art muy lii. Lii bokk na ci li ma gën a marqué sama carrière. Ndax wan nañ ni que ñu ngi bàyyi xel li may def.
Dëgg la.
Kon man li ma war mooy xam ni damay soog a door. Xam ni waruñu ma jox lii rek ma ne ah kon fi ni plafonné naa. Yegg naa fi ñëpp yegg. Lii kon bu ñu la ko joxee mooy dañ lay wan ni yow gën a liggéey, liggéeyaatal ba ci kanam. Liggéey la war. Waaw, loolu.
Coowal gars yi ñu ngi xaar album bi boobu ba tey mi ngi koy waaj. Album bi kañ lay génn?
Album bi nag, incha Allah rabbi, après koor gi juste laa lañ koy indil. Comme que man lu may def, fii laay tàmbalee.
Maa la ko wax.
Fii sa kër la.
Fii sama kër la. Lu may def fii laay tàmbalee. Kon mbir yi mënuma ko njëkk indi bu fenn bul fii.
Ndeysaan.
Après koor gi juste ñu entamé ko.
Ayca, mi ngi noonu, mën na jox lan ngay tàggatoo téléspectateurs yi.
Di sant sénégalais, sant àdduna, sant waa diaspora bi. Moo diaspora bi dañu maa bëgg lool.
Ndeysaan.
Waa France, waa Canada, waa Allemagne, waa Montréal bu Canada. Dañ maa bëgg lool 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 lool. Waa États-Unis.
Waa États-Unis.
Waa Atlanta jooju. Xam dañ maa bëgg lool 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 lool. Xam naa ni waaw, waa Gambie. Te mënut a ñàkk. Xam naa peut-être dina am kii boo xam ne foo yaa ñu ànd.
Mais xanaa di nga def tournée nationale nag, tournée internationale tamit di nga ko def.
Mais moo yéen pour yéen man sama carrière bi pour Sénégal gi rek la.
Carrière boje boole la fu bëgg a jàppe man loolu laa dul nangu man. Carrière bi mu la bëgg def carrière gerte gaan yooyu noonu.
Ndeysaan ndeysaan.
Musique bi génn na.
Ah, musique am bi.
Ndeysaan.
Non, day génn l'international de.
Pour yéen waa France lu tax ñu bëgg ma?
Dëgg dëgg.
Ndeysaan.
Nañ xaar la ci kanam raw li bët.
Ndeysaan.
Du lu ñuy wax. Man nee naa leen bëgguma di wax.
Album anglais sax dégg naa sama bind ko.
Dama ne.
Mi ngi liggéey de.
Ndeysaan.
Li ma sama album bi def naa ci soo xam ne portugais la ko woowee.
Ndeysaan, portugais.
Portugais, incha Allah rabbi.
Ok.
Ko dégg.
Ndeysaan.
Incha Allah foo du lépp la ñuy wax.
Ndeysaan.
Yàlla jàmm yàgg. Jaajëfati.
Ay ja bi nga noonu saa su ne ñu koy jaajëf bu baax. Foofu lan ngay joxe tàggaat nga mujj?
Di ko jaajëfal bu baax a baax, ñu gënoon ko xam ci Ñamaxit doon na ki nga xam ne nee naa la am gëm-gëm ko indi fi mu toll bañ ko woowee tamit daa ne yitteem yëpp ñëw fekk si ñu doon ki nga xam ne am confiance ci ñun ak wóolu gi ñu wóolu.
Te
Télé yu mag yëpp am na fa accès. Dafa ñëw fii
te aussi dinaa leen booleeg ku nekk mu jox leen ay dàll VIP choose. Mi nga xam ne moom moo may jox ay dàll.
Ndeysaan, kenn du moom.
Bëgg naa nag ngeen woo ko mu indi leen ay dàll.
VIP.
VIP choose.
Waaw, moom yéen ñi da ngeen war di sol ay dàll yu rafet.
Maa la ko wax.
Te moom am na ay dàll yu rafet.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Tendance à tout tout petit petit. Moom it am na ay dàll yu rafet.
Maa la ko wax.
Bëgg naa mu leen di indil ay dàll.
Maa la ko wax.
Ndax yéen réew mi dañu leen jox cër.
Ndeysaan.
Da ngeen a war a di sol, man daal li may sol yëpp ñoo ma ko jox.
Ndeysaan, VIP Choose.
Waaw, mu ngi noonu.
Kenn du moom.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal le grand cadreur, ñu gën ko xam ci Jaw Farama Jaw Xor.
Ndeysaan.
Daa maye mbay seex bi di ko bëggee. Di jaajëfal ki nga xam ne nee naa la moom tey jii boo bëggee tableau, boo bëggee gis sa bopp ci tableau yi, boo bëggee sax di dox ci biir tableau yi, wala lépp loo xam ne wàllum événementiel la, muy Libaas, borom Cambérène, Libaas international. Di jaajëfal bu baax ba tey moom tamit mu nga ko contacter, numéro bi 77 787 20 27 20. Di ko jaajëfal bu baax Libaas borom Cambérène, di jaajëfal.
Loolu Il est temps, jot na mu ñëw ndax wane ne moom it li ne ci moom.
Dëgg la. Ndeysaan.
Xam nga ni lii dafa rafet.
Ndeysaan, lii dafa rafet. Waaw, xam nga xool lan la ah.
Ah Moo jibi lan la indi bi.
Lan la Ah.
Mais ça c'est beau. Mais ça c'est beau.
Ndeysaan.
Rafet na trop.
Mais Mais
Macha Allah.
Vraiment.
Mais gaynde ko ndaw nga.
Waaw, ndeysaan, mais révélation de l'année. Mais saa yi da xam ne ah tarkala. Mais li dafa rafet ah.
Mais ça c'est beau.
Nee naa leen c'est un jeune. Te vraiment mi ngi def aussi lu am solo, macha Allah.
Ndeysaan.
Mu ñu gën ko xam ci Jibi.
Ndeysaan.
Macha Allah, ba tey moom tamit bu ngeen bëggee yooyu yaaj ji ba tey mu dinañ ko defar. Numéro bi 70 930 24 93.
Waaw.
N'est-ce pas?
Ndeysaan.
Jibi ko jaajëfal, xam naa moom tamit.
Waaw, mais xanaa lii mooy.
Gaynde gu ndaw gi.
Gaynde gu ndaw gi.
Li gaynde gu ndaw gi.
Ah, tarkala, xoolal ma lii.
Mais Jibi.
Gi
Comme talent de.
Ndeysaan.
Jibi.
Ndeysaan.
Man li ma lay conseil mooy nekk ci.
Dëgg la.
Billahi wallahi tallahi, nii nga tàmbali nii laa tàmbalee.
Dëgg la.
Bul woo kenn. Bul dem ci, du ma ne bul dem ci kenn. Demal fépp. Fuñ la woo demal.
Ndeysaan.
Fuñ la woowul toogal.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Boo ko defee nit ñi dañ la respecté, dañ la jox cër. Di nga am lu kon amul.
Dëgg la.
Maa la ñaan loolu, dimbali ma loolu.
Incha Allah rabi.
C'est ça.
Noonu lay demee.
Sama rakk la de, sama xarit la de.
Ndeysaan, ku baax. Vraiment ñu leen di jaajëf la, xam naa nag mi ngi noonu Jibi. Ah, kontaan nañu bu baax, macha Allah, kontaan nañu ci table bi. Ah, Yàlla yokk xéwal yi. Ah, vraiment ñu leen di jox nag dig daje incha Allah rabi beneen invité. Ah, ndeysaan, mu doon koo xamante ni dañ leen di jox keneen, ah, ak beneen talent incha Allah ci émission Sama Talent. Ñu leen di jaajëfal bu beneen incha Allah, jaa ngeen jëf.